Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokk yee xarit yi, ñu leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci seetaan bi ngeen ñuy seetaan suñu chaîne YouTube, rawatina seen émission bi di Yamale. Tey nag dañ fi ñëwoon waxtaan ak yéen ci benn mbir bu am solo boo xamante ne xewoon na fii ci Sénégal, rawatina ci Special Olympics Sénégal. Donc ñu ñëwoon ak suñu invité pour xamal leen événement boobu lan la ak lan moo ko sabab. Gannaaw nuyu naa la.
Fay naa la, soxna.
Balaa dara, dama lay bàyyi nga nuyoo suñu téléspectateurs yi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy seetaan.
Waaw soxna Khady, ma leen nuyu, di leen ziar, di rafetlu dal bi ngeen ma daloo tey jii. Maa ngi tudd Abou Sylla, nekk responsable national athlétisme, doon coach volontaire Special Olympics.
D'accord, comme ni ma ko waxee sànq, mbokk yee xarit, tey dañ fi ñëw pour waxtaanee benn événement bu rëy bu xewoon fii ci Special Olympics. Donc tungu ne du teew ñuy nataal, damay bàyyi suñu invité ci boppam mu expliquer leen lan mooy événement boobu, ni mu tudd ak lan moo ko sabab.
Waaw soxna Khady, événement boobu moom mooy les Jeux virtuels de Special Olympics Washington. Comme que mbas mi gis na ni mu lëmbee àdduna bi, loolu moo tax waral que lépp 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 nga xam mooy activité yi ñu doon def dañ ko arrêté ndax bañ dajaloo bi. Loolu moo tax ñoom ñu sabab Jeux yooyu def ko.
D'accord, gannaaw ci dama bëggoon xam teewaayu Special Olympics ci Sénégal ci Jeux yooyu nan la demee, nan ngeen jotee information?
Waaw, xam nga loolu Special Olympics Sénégal dafa bokk ci sous programme xam ñoo gën a xarañ ci Afrique francophone. Loolu moo tax ñu tànn na ci boole ndax suñu xarañte boobu.
D'accord, jamono ji nag ñuy wax nag Sénégal ñu ngi ci benn événement bu fi xew, donc du ma wax événement sax, benn tiis bu fi dugg, maanaam feebar bu ñuy woowee Covid 19 nekk jamono ji war na def ay weer yoo xamante ni Special Olympics dafa defoon benn pause ci ay activités. Lan moo tax ngeen ne da ngeen di engagé wu ci jeux virtuels yooyu tout en sachant que ne seeni activités yi reprendre leen ko?
Waaw, xam nga bu nu amee sañ-sañu bokk ci jeux, dafa fekk ni ñun biñ ne mbas mi ñu arrêté lépp luy activité, ñun dañu doon toog def ay suñuy activité virtuellement, daan dem rendre visite athlètes yi seen i kër, di leen jox ay série d'exercices moom lañ daan def. Donc ñoom tooguñu woon, mais ñu ngi doon entraîné waaye seen ay biir kër.
D'accord, ñoo ko déggandoo, mbokk yee xarit, Special Olympics Sénégal dafa defoon benn pause ci ay activités sur le terrain, mais terewul ne activités yi ñu ngi doon continuer virtuellement. Le pourquoi ñu décidé ne dañuy lancé wu ci bokk participer ci jeux yooyu ñuy wooyee jeux virtuels yi. Léegi dama bëggoon xam seen préparation bi en interne nan la demee ak critère de sélection yi, ci lan ngeen basé wu woon?
Waaw, loolu dañ ci sant di ci gërëm la directrice nationale ak le directeur des sports. Ñoom bi ñu jotee xibaar yi rek dañu ñëw jox ñu ko. Bi ñu ko joxee ñu tamit, comme que dañuy liggéey am suñu groupe bu nga xamante ne si mooy moo regroupé lépp lépp nga xam ne yaay coach athlétisme ci au sein de Special Olympics, ñu jël kii def ko ci réseau bi, wasaare xibaar yi. Après ñoom ñu mën a am ay retour, envoyé ñu vidéo yi pour ñu mën def suñu sélection.
Léegi différentes disciplines yi nga xamante ne ci loolu ngeen doon basé wu pour joxe seen participation ci Jeux mondiaux yi, lan la woon?
Waaw, discipline yooyu nag ñaar la woon, parce que ñun dañu participer ci athlétisme, participer ci fitness.
Bi ngeen defee seen sélection, récupérer seen ay vidéo, donc ma leen di rappeler, mbokk yi xarit yi, que vidéo yi mooy yi ngeen di gis ñuy jàllale, mooy sélection bi nga xamante ne sélection bu mujj bi ñu amaloon, suñu athlètes yi nga xamante ne jotoon nañ participer ci Jeux mondiaux yooyu, mooy photo yeeg vidéo yi ngeen gis muy jàll ci seen écran. Léegi ñaata athlètes ngeen sélectionné woon au total ak résultat yi ngeen fa jëlee, ndax c'était satisfaisant wala la?
Waaw, amoon nañu 16 athlète, am ñaar ñuy def fitness, benn athlète ak benn partenaire ñoom ñoo doon def fitness, am 14 athlètes yi nga xam ñoom ñoo doon def athlétisme. Athlétisme dem daw nañu ci 100 mètres ak 50 mètres. Am nañ si nag ay résultats yu baax, mais am na ni au total 15 médailles.
Voilà, ñu leen di jaajëfal bu baax parce que duñ ne guleen Special Olympics ràññee nañ ko ci seen xarañteem, ràññee nañ ko aussi ci yenn résultats yu am maanaa yi nga xamante ne da ngeen koy faral di am ci bépp événement bu mënti am. Léegi Abou Sylla, lan mooy sa kàddu bu mujj?
Waaw, sama kàddu bi mooy di la gërëm ci invitation bi d'abord, di gërëm waa Special Olympics ci kóolute gi nu am ci ñun, di gërëm waajur yi encore kóolute gi nu am ci ñun, ndaxte bu dul woon ak ñoom yaakaar naa ne duñu mën a egsi fii ñu yegg. Ndax am na ci ñun kóolute ba tax ñu fu ñu wootee rek ñu bàyyi athlète ñu ñëw def lu ñu bëgg. Donc ñun ñu leen di gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla mbas mi fi ne tiis bi teggee ko fi ba ku ne si ñun mën a delluwaat say activité.
D'accord, ñun aussi ñu lay jaajëfal, di la gërëm bu baax parce que yombul woon, mais bàyyi na léppam pour émission bi, lépp pour rek wane liggéey bi nga xamante ne Special Olympics mu ngi koy def ak aussi suñu déficient intellectuel yi, maanaam suñu athlètes yi ñu ngi koy def sur le terrain. Ñu leen di sant, di leen gërëm bu baax ci seetaan bi ngeen ñu doon seetaan. Ñu ngi ci émission Yamale, di leen ñaax ngeen di gën di suivre suñu ay page, maanaam suñu page YouTube bi ñu créé Bi waral émission bi mu tudd page YouTube de Special Olympics Sénégal. Aussi mën ngeen dem aussi ci Facebook bi pour xool suñu ay activité. Sant nañ leen, gërëm nañ leen, di leen jox rendez-vous ba beneen yoon, incha Allah.